Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñuy sant Yàlla bu baax. Xam nga, di ñaanal Ronaldo, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ah, booy Tëngéej yi bëri fi yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam ah.
Mais coow li bari na, di nga jugee ci Tapha Mbeur ba léegi gisaguñ sa combat taxaw.
Ah, boobu ba léegi awma combat moom. Maa ngi samay entraînement di ànd ak ñi nga xamante ne dañ am combat, di leen jàppale waale. Ah, bu combat ñëwee ñu jël moom, incha Allahu rabbi.
Combat ñëwee comme kan?
Ah.
Comme kan?
Instant bii nii, non, bu ma amee Bébé Saloum baax na. Bébé, waaw.
Mais lan?
Bébé Saloum, Marley, Mbay Guy gi, ku ñëw baax na. Waaw.
Mais lan nga yebee Bébé Saloum ba nga bëgg a bëre moom?
Waaw, mais dama bëgg mu may ma chance. Suma grand la quoi. Bu ko neexee mu ne du bëree man, mais man dama koy ñaan chance pour mu may ma chance ma bëree moom. Comprendre nga? Moom bu ko neexee nag du bëree man, moom moo ma raw, dama koy ñaan chance rek pour mu may ma chance ma bëree moom.
Te grand contre petit daa xew.
Waaw, dafa xew, waaw. Lamba ji noonu la demee quoi, foog gars yi mayante chance, waaw.
Mais moom nee na dafa xam saraxu lébu yi, ndax diggante moom Baye Mandione lébu la, te alam lébu la ko yóbbu.
Waaw, diggante moom ak Baye Mandione ni mu demee la rek. Waaw, ni mu demee la, xam naa moo tax mu daan ka, mais man maa Baye Mandione duñ benn quoi. Baye Mandione sama grand la, maa ngi koy nuyu, mais maa Baye Mandione du benn quoi, waaw.
Mais Marley nga xamante ni nee nañ moo aay si luur, te génération yi mel ni yow tamit, est-ce que mën nañ dara ci Marley?
Non, Marley moom, ah, buñ ma fayul dara sax ma bëree moom. Waaw.
Day xeex, day bëre.
Marley, buñ ma fayul dara sax ma bëree moom. Maa moom làmba la. Ah non, maa moom làmba la, maa moom làmba la.
Lan nga gis ci moom ba tax nga bëgg a bëre moom?
Non, champion la, champion la, mbër la, xam nga dafa daan ay mbër. Man tamit dama bëgg a dem si kaw, moo tax may ñaan ñooñu chance pour ñu may ma chance ma bëree ñoom. Comprendre nga? Loolu rek la, mais du dara, du yebeel, du dara, mais dama bëgg ñu may ma chance ma bëree ñoom ah.
Mais keroog bi Mbaye Gouy Gui bëree, amateur yëpp jàpp nañu si digganteem ak Gamou Gueye combat bu jaadu la.
Non, Mbaye Gouy Gui dama ragal. Mbaye Gouy Gui du ma jël. Mbaye Gouy Gui dama ragal, du ma jël.
Est-ce que Mbaye Gouy Gui am na lu muy ragal ci Gamou Gueye?
Billahi, Mbaye Gouy Gui dama ragal, du ma jël.
Bawol bawol la de.
Ah, mais dara, man ab lébu laa, lébu pire laa. Mbaye Gouy Gui du ma jël, dama ragal. Loolu buñ ko yeewoon ay si digg nelaw sax naka yax Gamou Gueye du ko jël. Waaw.
Gis nga keroog bi mu bëreeg armée, bëre bu rëy bi.
Ah, mais armée champion la, moom champion la, xam nga, di nga ñaanal victoire bi, Yàlla na ko jik. Comprendre nga? Di ñaanal armée bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam, xam nga, mooy loolu daal.
Mais daal pare nga tey bu ñu la seet woon nga bëre?
Pare naa pour bëree moom. Moom bu paree rek pare naa. Waaw, moom bu paree rek pare naa.
Yéen ñaar ay morom ngeen.
Ay morom lañ, maa ko ëpp victoire fuuf, moom moo ma ëpp défaite. Maa ko ëpp victoire, moom moo ma ëpp défaite. Lu leer laa wax.
Parce que bi mu paree rek dama gis gars yi bëri doon ci commentaire.
Ah.
Ne Gamou Gueye Mbaye Gouy Gui, Gamou Gueye Mbaye Gouy, ba mel ni combat bu ñor la seen diggante.
Non, Mbaye Gouy Gui dama ragal, du ma jël. Billaay, du ma jël.
Leen a bokk adversaire yéen ñaar.
Mbaye Gouy Gui da nga mës nañ bokk adversaire.
Est-ce que mos ngeen a bokk adversaire? Comme ku bëreel nga bëreeg moom, wala yow koo bëreel mu bëreeg moom.
Non. Non, déedéet, déedéet, yaakaaruma ko de. Ah, yaakaaruma ko ah.
Ah, mbër la moo xamante ne dafay bëre ci bara, ndax saa yu jàppee day indi force, day indi doole.
Mbaye Gouy Gui moo doon bëree moom, dama koy bàyyi mu dugg, mu jàpp ba mu doyal, ma soog a bëre. Bu doon bëre dama koy bàyyi mu jàpp ba doyal, ma soog a bëree moom.
Waaw, da nga ci am lu la neex.
Non, lu leer nañ laa si am. Bu bëggee ma may ko mu jàpp ba mu dëgër, ma bàyyi ka.
Mbaye Gouy Gui champion la de, Gamou Gueye.
Waaw, mais nangu naa loolu.
Lay la xëy la la.
Nangu naa ne champion la, mais maa ko gën a doon champion.
Mais saa yi coow li bari na.
Ah.
Mbër yi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee VIP. Yàggul dara, gis nañ fan yee passé président Macky Sall recevoir leen.
Ah.
Bañ fa jógee ñu daal di def point de presse, ñu gis presque 10 mbër yoo xam ñoom ñoo nekk ci kaw, te gis ñu ci mbër yi nga xamante ne ñoo nekk biir Tëngéej. Loolu nan nga ko jàngatee?
Dégguma li nga wax de.
Mbër yi fan yi passé Macky Sall daf leen a recevoir.
Waaw.
Bañ ci jógee ñoom ñu dajaloo, ñoom VIP def benn point de presse, te gis ñu ci benn mbër boo xamante ni jóge na biir Tëngéej daal di ciy bokk.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais loolu du ma si mën a wax lu bari quoi. Loolu du ma si mën a wax lu bari, mais dinaa mën a wax si li nga xamante ne nii, maanaam kilifa bu la oowee, ah, si man da nga war a dem uyu ji quoi. Après yow loo fa jëlee, yow loolu yow la quoi, mais leneen li man du ma si wax. Xam nga li ma la sama mental àggul foofu. Comprendre nga? Sama mental àggul foofu, mais li nga xamante ne nii, maanaam man kilifa bu ma oowee dama koy dem uyu ji. Après lu ma fa jëlee, après man ma ñëw. Waaw, man loolu laa gëm.
Mais yow yaa ngi nekk leader en activité. Gris Bordeaux, n'est-ce pas, sa président la wala ñii Gris Bordeaux jiite ci nga bokk?
Gris Bordeaux si ñi mu jiite si laa bokk. Waaw, Gris Bordeaux maa moom dañuy am na foo xam ne dañ fay daje, place kii dañ fay daje. Gris 2 mi jëlal kii, maa kii maa moom dañ fay daje. Waaw, si place kii laa ko xamee, place Gris mii laa xamee, place kii laa ko xamee. Kii sama copain la, sama waay la. Bu ñu amee combat dañuy jàppale. Xam nga, si daral bi la nekk. Gris day jàppale ñëpp, waaw.
Mais dafa.
Maa gis Tapha Mbeur def ay sorties di classe ñooñu li nga xamante ne def nañ ko, parce que boo xoolee yaag Tapha Mbeur benn génération nga.
Waaw.
Mu ne ñoom yéen lu tax nawloowu leen, parce que yéen ay mbër yu ndaw ngeen. Ñoom bi ñu defee seen discours waxuñu lenn loo xamante ne avantage wu yéen mbër yu ndaw yi la.
Ah mais Tapha Mbeur xalaatam rek la wax. Affaire ku nekk sa xalaat ngay wax. Côté boobu man du ma si sori. Xam nga la côté boobu man du ma si sori. Man bu may wax damay wax loo xamante ne nii xam naa ko, man naa ko. Comprendre nga? Man foofu rek laa mën a yem quoi. Loolu moom la concerné quoi. Li mu wax noonu moom moo si sentir boppam wax loolu, xam nga. Mais leneen li moom man du ma si mën a wax quoi. Ah loolu moo tax.
Mais tamit Ama Neex sa mag.
Waaw.
Yaakaar naa mu jege la. Barki dee moo Njaay bi mu amee problème ba mu génnee, gis naa ko mu def sortie di la sant ak rakkam yi nekk biir Tëngéej yëpp. Mu mel ni bu problème bi amee yéen ñëpp da ngeen a ñëw taxaw ko. Ba nga yëgee problème bi lan nga ci sànni ak loo yëg?
Waaw, problème bi bi ma ko yëgee dama am lu ma métti. Xam nga la moo tax dama am lu ma métti? Dama jóge entraînement ay 11 heures di ñëw, après moom woo ma téléphone na ma maa ngi géej, dama bëgg nga ñëw après nga jàppal ma, nga ñëw nga jàppale ma quoi. Ma ne ko instant bi maa ngi nii jóge naa entraînement ba sangu naa, maa ngi nii dem benn ngénte, comprendre nga? Après bu ma demee ngénte bi, après ñu eññeeku, bi ñu eññeekoo ñu am benn dëj bu ñu nekkoon ba ay 5 heures 6 heures. Après si la dama doon julli timis, après Youssou Ndour moo ma oo. Après bi ma oowee mu ne ma mbër ndegam woowu la. Ma ne ko instant bi mbër oowu ma de. Après tuuti mu oowaat ma, après mu expliqué ma. Ma ne ko loolu mënul nekk quoi, xam nga. Mais dañ ko taxaloon rek, loolu Ama Neex du ko def, comprendre nga? Ama Neex du def loolu. Fan yii passé jóge na, am na fu ñu demoon ay ñeeku ñëw fekk ay boy doon taal si rond point bi fële. Man moom ak Youssou Ndour ak doomu dango ñoo wàcc puus lépp defar ko ba mu baax, xam nga. Ama Neex du dugg si yooyu, du affaire caaxaan yooyu du si dugg. Mais sant Yàlla rek, siw du jàmmi borom quoi. Di ko ñaanal, xam nga, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, li mu bëgg moom moo xam, Yàlla na ko Yàlla jàppale, comprendre nga? Di ñaanal mbëri Tëngéej yëpp, képp kuy sonn si mbëru Tëngéej maa ngi koy ñaanal li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Nun Tëngéej leen am, Tëngéej moo nu ñor, comprendre nga? Di wax promoteur yi ñu ñëw Tëngéej fii tëggal ñu ay combat ñu bëre, comprendre nga? Kon nun chaque jour dañuy dem Dakar, xanaa bu ñu tëggalee fii ku ñu wax da ngay ñëw fii, xanaa di nga ñëw. Waaw gars yi nañ def loolu waay, war na Yàlla champion yaa ngi. Waaw, nun Tëngéej lañ am quoi, billahi Tëngéej lañ am, billahi. Di sant Yàlla bu baax. Waaw, di la sant bu baax, di ñaanal Ronaldo Yàlla na ko Yàlla may ndam. Am mbër yi nga xamante ne nii ñoo dëkk Tëngéej am combat ñëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñi amul combat nag Yàlla na leen suñu borom may combat, ñoom ñëpp ñoo am ay victoire incha allahu rabbi. Waaw, kontaan naa si la, jaajëf waay.